كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkale ci weer wu tedd wi nga xamante ni ci la ñu nekk, di weeru ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Di am nag mbégte mu rëy rëy di ci ndokkeel mboolem ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ëtt bi nga xam ne tey ji Rafah TV dafay ñëw, di ëttub Maulana Cheikh Ibrahima Niass, Cheikhul Islam, di ndokkale xalifa bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass, waaye di ndokkale itam mbokkam ma ca Touba, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak mboolem xulafa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji ci réew mi ak ci biti réew. Di amati nag mbégte mu rëy daje ak kenn ci ñooñ waa kër Cheikh Ibrahima Niass, kenn ci ñooñ lislaam, ñooñ tarixa bi, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci wasaare ak yaatal njàngaleem mag ñu baax ñi, rawatina njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Mahi moom Sëriñ Aliou Cissé. Ñu ngi koy ziare bu baax, sëñ bi, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi, di leen ndokkeel itam ci weer wi, di leen ndokkeel itam ci fayda bi, waaye itam ci li nga xam ne dañ koo bokk muy umma bi.
Baarakallahu fiikum.
Xam naa waxtaan wi dañ koy sof rek, mu doon loo xamante ni lu tënku lay doon, ndax mu ne suta ñëw ci dëgmal xew-xew bu mel nii di xew-xew gàmmu. Tey mënuñoo ñàkk waxtaane relation bi nga xam ne am na ci diggante Cheikh Ibrahima ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne jàpp naa ne ku la raw rek ci diggante ak sa borom, mi ngi la raw ci diggante moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Bismillah sëriñ.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, Seydina Muhammad ibni Abdillah, sayyidi xalqillah, wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel jullit ñëpp fi ñu mën a nekk. Ni nga commencé rek, ndokkeel xalifa Cheikh Mouhamad El Mahi, waaye ndokkeel it xalifa Cheikh Mouhamad El Muntaqa Mbakke. Buñ leen ndokkeelee, ñu ndokkeel xalifa Sëriñ Mbay, xalifa général Tijani, di ndokkeel mbooleem sëriñ si fuñ mën a nekk ak mbooleem jullit ñi fuñ mën a nekk, ndax gàmmu xew-xew la boo xam ne àddina yëpp ñoo ci texee. Kon àddina yëpp lañ ci war a ndokkeel. Shaa'ir al Xarawi bi waxoon na ne, te moom du jullit: iidul bariyati iidul mawlidi nabawi fil mashriqayni lahu wal maghribayni dawi. Iid googu nga xam ne am na kàddu gu kawe goo xam ne ñu ngi koy dégg ci sow ak xarf ak gëlëmu ak bëj gànnaar, ci wàll yëpp ci àddina. Feetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na jeexit goo xam ne àddina yëpp a ngi koy dund. Àddina yëpp a ngi koy dund njëkk bési feet gi ñëw, ndax lu baax rek ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba léegi, lu baax rek njàngaleem yonent bi a ngi ci. Kon Yàlla daf ko yónni pour mu nekk njub, Yàlla daf ko yónni it mu nekk yërmande ñeexal ñëpp. Yërmande dana kawe ba ànd ak njub, waaye yërmande dana nekk yërmande rek goo xam ne mbindeef mu ne xaj na ci. Mbindeef Yàlla mu nekk rek xaj na ci yërmande Yàlla gi nga xam ne moom la yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu indi ko, ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mbindeef yëpp dugg nañ ci yërmande googu. Nit ñi am ci jagoo, waaye jullit ñi am ci lu gën a jagoo. Kon àddina yëpp lañ ndokkeel, waaye ñu ngi ndokkeel jullit ñi. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim mi nga laajte, Alaaqaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alaaqaab jullit bu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne yonent bi mooy sa royuwaay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Moom mu wax ne tasaluni an xabibi wa mazhabi, jawaabi rasulullahi xiina ujibu. Bu ngeen ma laajee kan mooy suma soppe, ma ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy suma royukaay, ma ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daf ñoo xamal rek ne lañu alquran jàngal ne sopp yonent bi mooy topp yonent bi tey. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Dëggal na nag mbëggeel googu ci bëgg ko ci xolam, jëfee ko ci ay cëram, di ko wax ci làmmiñam, di ko wax ci wéyam, di ko wax ci wesaram, di juble jëm ci moom, ba nga xam ne àgg na ci bu ñuy séddale keneen kuy séddale ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom fa maa liya gayri al-Mustafa al-Badri ma'rabu wa fi jaa'izati al-gayri maa liya ma'rabu. Nee na aw ma benn soxla càkku teef ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñeneen ñi tim mu ne aw ma ci soxla. Ndax ku àgg nag ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen ku la may rek ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ci la la may.
Wallaahi.
Kon boo mënee àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, newoon na alimma ala albahri almuhiiti wa tatruka sawaqiya la tujdi zamaan liman shaka. Dem leen ci océan bi, bàyyi xond xond yi. Ku àggut ci océan nag, il faut nga jël xond xond. Waaye ku mën a àgg ci océan, dëgg-dëgg bàyyi ne océan bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem leen ci te ngeen bàyyi xond xond yi nga xam ne manta nandal mari ku mar. Xamal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi am ñi masa am démb ci moom lañ amee. Kuy am taytim ci moom ngay amee. Bihi ruslu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad taraku min baadi za bahrahu rahwa. Yonent yeeg xutbi yeeg wàllu yi ñi ngay dégg yëpp, seen may yëpp ci mbëggeelu yonent bi lañ ko amee. Bañ bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la leen Yàlla jubal, ci la leen Yàlla may. Bàyyi ne ñoo ñëpp nag naan nañ ci géej gi, féey nañ ci géej gi, jël nañ ci seen wàll, waaye dem nañ te terewut géej gi ba léegi mu ngi fi, te mu ngi dal sax, kum neex nga féey ci, kum neex nga tànq. Xam nga géej bu fi nekkee te dalut, ku dugg mu sànk la. Bu fi nekkee te dalut, ku bugg a tànq doo ci dugg. Waaye géej googu mooy géej yonent Yàlla Muhammad sallallahu Kooku nag, pour wax relation boobu, waxtu bi xat na, jamono xat na, waaye ñu ngi kontaan ci Rafah TV ñëw fii bokk ak ñun, muy wane rek li nga xam ne moo war a am, mooy ne ñun ñëpp wa anna haadihi ummatukum ummatan waahidatan, Benn xeet lañ.
alayhi wa sallam. Waahida, wallaahi.
Niñ gën a jàppalante, doole xam te dara xañut jullit ñi doole. Lu may ku nekk rek ber sa daara, ber sa daara ngir jàngale. Loolu wàññiwu dara. Waaye kuy jàngale fii ak kuy jàngale fee, buñ dajee, dajee tari, dajee def tazaakur, loolu mooy wane ne daara ji fii ak daara ji fële benn la.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Xam naa.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Gàmmu du dara lu may delluwaat rek sant Yàlla ci xéewal yi ñu xéewal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko bañ ko laajee ndax mën nañu oor altine, mu ne yawmun wulidtu fii, bés la boo xam ne ci laa judd. Mën nañoo oor altine, waaw wala déedéet rek doyoon na. Waaye bés la, bés mooy bés bi ma juddu. Nga xam ne kon mu ngi lay wan ne bés bi am na ndollali ngëneel boo xam ne war naa tax boo ci ooree nga am ngëneel beneen. Ndax li taxoon moom ba mu fekkee waa Medina ñii oor yawmu Ashura, mu ne lu tax ngeen oor bés bi? Ñu ne ci la Yàlla dimbale woon Muusa ca Firawna, ñi koy oor ngir sant Yàlla. Mu ne maa leen gën a xëy ci Muusa. Kon loolu dafay jàngale ne bés boo xam ne bési xéewal la, jaam bi mën na cee dolli sant Yàlla, mën na cee dolli jaamu bi Yàlla. Loolu nag ana xéewal gu gën a mag xéewal yi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ba mu ñëwee la réer dem, njub Ñëw ba mu ñëwee la yërmande Yàlla matale bés boobu. Kon bési ndollal la, bési bu ñu war a sant Yàlla la. Sant Yàlla nag, jaam bi du sant Yàlla ci ni ko neexee moom ak ni mu ko buggee. Kuy sant Yàlla, da ngay sant Yàlla ci ni ko Yàlla bëggee. Kuy sant Yàlla ci gàmmu, defoo lu may jàng siiratu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fàttali ay jàngam. Te kum neex tey nga tëb rek ne mu'tamar sirati nabawi, dégg nga, te ñu ne loolu dara nekku ci, ñu tuddee ko gàmmu, ñu ne dara nekk na ci. Loolu daf ñuy fàttali rek li Abul Hasan Nadawi waxoon ne ñu bëri dañoo am problème ci tasawuf te fekk tur wi rek mooy seen problème. Moo tax moom mu ne bu sañoon sax tur wi sax duñu dootuñ wax tasawuf, dégg nga, ndax buñ ne maqaamul ihsaan, ku nekk xam na ne nangu nañ ko. Misaal mi mooy nit koo xam ne da nga ne ko da ngay naan cocktail, mu ne la déedéet, cocktail luy cocktail? Nga ne ko da nga naan orange, jus d'orange buñ booleeg jus mango ak banana ak pomme, mu ne la waaw. Nga ne ko loolooy cocktail. Kon coow li yëpp ci coow li yëpp tur wi la.
Tur wi la.
Waaye li tur wi làmboo, benn jullit waru koo bañ. Dajee ziyaarante ngir Yàlla, dajee leexale ngir Yàlla, dajee jàng alquran, dajee nettali siratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng jaar jaaram, jàng jaar jaari saxaabaam yi, jàng ay jikkoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam mat la, bindam mat la, jikkoom mat la. Danañ jàngale bindam ndax nit ñi xam na ko Yàlla matalee. Nga xam ne loolu doomi aadama dafa bëgg lu mat, bëgg lu rafet, nga mën koo yokk ci mbëggeel. Mbëggeel googu gën laa teg ci yoonam. Mënuñ laa nettali niñ ko bindee ba nga am bind boobu, waaye mën nañ laa nettali nim jikkoo, ngay góorgóorlu ba am dara ci jikko yooyu. Te benn ci jikko yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, nit dëggal ko ci boppam rek mën naa sauver nit. Ndax bàyyi damay wax ne kat saalixu, dañuy wax ne képp ku am benn jikko bu Yàlla taggee rek bokk nga ci saalixiin yi. Saalixiin yi nag ñi ci bokk ñoom ñooy ñi texe. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Bàyyi doon na dénkaane wax ne fashtaxilu bi kasrati salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dikri amdaaxihi wa bazli al amwali fihi wa la yura amalun axsana minhu fi ma araani llah. Kon ci gàmmu te bési gàmmu la doon wax loolu, na ngeen bëril di julli ci yonent bi, bëril di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bési gàmmu, bëri dundale ngir moom ci bési gàmmu, ndax kuy dundale ci yonent bi ci Yàlla ngay dundale. Te yonent bi nee na Yàlla moo wax ne abdi anfiq unfiqu alayka, dundaleel ma dundale ci yow. Lii yëpp ay dénkaane la. Mu ne kenn mu ne gisuñ lu gën a baax loolu, jëf ju gën a baax loolu ci li nga xam ne moom la ma Yàlla wan. Ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallam.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, waxtaan wu am solo, xayrul kalaami ma xalla wa dalla, Serigne Mahi Aliou Cissé. Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xam ne wax na ko fi ci diggante Cheikh Ibrahima Niass ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg gi waaye ci liggéeyal gi, ba ci dayo bi nga xamante ni joxoon na ko dundal guddi gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wi xat na lool, waaye nag lu dul doy moom loo ci am dafay daal di doy. Ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di sant njaboot gi ñëpp. Mbokk yi itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi ko ànd ak Rafah TV. Ñu ngi sant di jégaluwaat bu baax a baax ci waxtu yi, di sant Serigne Ahmadou Xumma, waaye naka noonu Serigne Cheikh Silla Talib, naka noonu Serigne Fallou Kébé, ñu ngi koy sant itam bu baax a baax, Serigne Mourtada Fall. Di leen sant yéen itam, di leen jox di daje beneen yoon incha allahu taala, di ñaan suñu borom mu eggaliñ ca bés bu màgg ba ñu fekk ko tetal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.